بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi ñuy déglu tey déglu rajo Walfadjri FM 99, te kàddu gi bàyyi ko fi ci Sacré-Cœur ci Ndakaaru, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen fu ngeen toll ngeen di ñu ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam rafet ak déglu, di leen gërëm ci tànn gi ngeen tànn rajo Walfadjri ci waxtu wi le. Ñu ngi bëgg a ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy xayaatu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, muy la vie et l'œuvre du prophète Muhammad. لقد قلنا سابقا أن حياته حياة حافلة بالمزايا والمناقب، حياة حافلة بالحكم، حياة رجل عظيم، وحياة نبي مرسل، وحياة قائد محنك، وحياة إمام عادل، وحياة نبي أرسل إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dundam, balaa ñu ci dugg, ñu ngi ñaanal ñëpp rek Yàlla may leen jàmm, rawatina ndaw yi, di leen ñaanal ñoom ñëpp seen njàng mat wala ñu ci matal wala jàng ñu amam xëy. Di ñaanal ñay bay, Yàlla may leen jiwu te barkeel lañ liggéey. Di ñaanal ñay napp, Yàlla may leen jën te ñu dellu si. Di ñaanal way tukki ya, la ñu wuti ñu am ko te dellu si ci seen njaboot, te bu ñu demee yal na Yàlla wutu leen ci njaboot gi. Di ñaanal sàmmkat yi ñoom it, Yàlla may leen ay porluwaay muy ñax mu bari ak garab yu sëq ak ndox moo xam ne jur gi dina ci mën a lekk ka naan, te Yàlla musal leen ci am ndog ak wopp yi nga xam ne ñooy gaar mala yi, Yàlla aar ci seen ak jur. Di ñaan xataa ñi nga xam ne dañu nekk rek di jaay, moo xam ay tefanke lañ, moo xam ay sàmm lañ, indi seen ak jur, la ñuy jaay Yàlla na jar te Yàlla jox leen ca barke. Di ñaanal ñiy dawal oto, ñi dawal avion ak saxaar yeeg ñi ca bato yaag ñi ca gaal yaag, xataa ñi kay lang ca oto ba, ñu tuddee ko apprenti, moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla jubal ko, waaye métier mu muy jàng mu am ko, bu fekkee daa am lu muy fàggu ci loola itam mu am ko. Moom it na xam ne kenn la ci société bi, na jubal ab liggéeyam, na góorgóorlu ci jëfam, na sàmmale chauffeur bi alal ji mu cay jëlee ci client yi, sàmmale borom oto bi itam matériel am, ba ñoom ñëpp la ñu bëgg ci loola Yàlla may leen ko. Ndaw yi ñu ngi leen di ñaax ci teel a yeewu dem ci jàkk ja, wante wut ngërëm waajur yi ak kër kër yi. Xam nga ndaw lu nekk ci kër ne yecc yeccaaral, defuloo dara, xam nga ne kenn bëggul la. Xataa sa yaay ji la jur, sa baay bi la jur, daf ci amul pexe rek di maslaa, waaye bëggul ko amul njëriñ. Nit njëriñ rek la bëgg. Nit njëriñ la ñu bëgg, ko amul njëriñ kenn bëggatu la. Ak kër wala aw xeet boo ca magee te amoo dara it, daanaka kenn du la jiital. Ku yorul dara boo liggéey kenn du la teg fenn, ndax da nga dul mën a faj jenn gàcce, doo dagg yenn mbubi njaam, amul benn yitte bu nit di yittewoo ba nga faj ko. Kon jéem a kër kër yi ba am dara, am dara lu am solo. Benn arab dafa woyoon ne ñun ñi de, képp ko am xéewal bëgg nañ la te ñëpp nañ lay topp. Kon nag booy boo nga xam ne toskere ñeel na koo xam ne du am, amul dara, kenn bëggutu la.
Kenn du ànd ak yow, kenn du la topp. Mu daal di ne man gisoon naa sama xarit yi ak ñi ma daan àndal yëpp, dañ maa amoon, ñu amoon ci man kers, dañ maa rusoon lool te bëgg ma. Boobu dama amoon dara, waaye bi ma demee ba amatuma dara, ñoom ñëpp ma gisee ñu bàyyi ma, gisatuma kenn. Ma ne waaw, yéen day geccal ngeen ma te bàyyi ma, lu ko waral? Ndax am na benn bakkaar bu def naa ko? Mu ne ah, dangaa amatul dara, kon ñàkk rek bakkaar la. Imam Saxloon ne na woon laana allahu alfaqr, Yàlla rëbb na ñàkk. Day tax sa xam-xam du fëll, day tax sa mën-mën du feeñ, day tax sa fit kenn du ko xam, day tax sa ngóor itam day dem na ñëpp rek bu fekkee ne dangaa ñàkk. Waykat bi ne annaasu atbaau man daamat lahu niamu wal waylu lil mar'i in zalat bihi qadam. Lamma raaytu axillaa'i wa xaalisati wal kullu muxtashimun minni wa muxtaram abdaw jafaan wa icraadan fa qultu lahum adanabtu zanban fa qaalu zanbuka al adam. Kon yal na Yàlla musal ci ñàkk. Te ñàkk nag tayal dina ko indi, ñàkk kër kër yi dina ko indi. Moom gaa xam nañ ni dogal la bu jógee ci Yàlla, waaye yooyu ñoo koy indi nag. Yëngatu nag mën naa dindi ñàkk, liggéey ak sonn mën na koo dindi. Ndax am yëngatu ak liggéey du wut ne ñoo yore wërsëg, waaye dañ lay yóbbu ba nga àgg ci wërsëg bi. Al imam Mutawalli Sha'rawi rahmatullahi alayhi nee na woon alxaraka laa taxluqu rizqa walakin tuusilu ilayhi. Jéem a def dara du ne mooy bind wërsëg de, waaye dina ci yóbbu. Kon nag ndaw yi maa leen di ñaax ci yëngatu ak teel a yeewu ak góorgóorlu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ñëwoon ci dundu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, toppoon nañ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sahaaba ya, topp nañ ko ba Omar ibn al-Khattab dugg ci diine, ba Hamza ibn Abdul Muttalib dugg ci diine, ba gaañi gàddaay dem Habasha, yoon wu jëkk ak yoon wu ñaareel. Toppoon nañ leen ba nga xam ne Quraysh bañ yónnee Rabiatu mu demoon dabi ña gàddaayoon, ba ñu dellusee jëlewuñ fa dara. Kon ma ngi mel nii dem nañ dabi ña gàddaayoon ca jëm Afrique ca Najashi, jotuñu leen. Ñu dellu si fekk Hamza ibn Abdul Muttalib, Omar ibn al-Khattab dugg nañ ci diine. Kon Quraysh ma ngi mel ni am nañ naksa wala kaarisa wàcc na ci ñoom, am nañ catastrophe wàcc ci seen kaw. Moo di ne seen rang gaa ngi daar, waaye seen tabax baa ngi jebbeeku, waaye mu ngi mel ni seen mbaar maa ngi daanu, seen kattan it mu ngi wàññeeku, mu ngi mel ni yoon njox lañ jege muy échec. Ndax yaa bëggoon nañ woote Muhammad alayhi salaatu wasalaam, woote bi du jàll, waaye ay kàngam yu bari ñëw nañ lu koy jàllale. Ñële gàddaay nañ làqu ji foo xam ne làq nañ leen, kenn du leen jotati. Kon Quraysh am nañ aw métit. Ñu ne léegi nu ñu def? Ñu ne léegi day beneen pexe ci des. Ñu ne pexe mi daal mooy ni ñu dogoo Banu Hashim ak Banu Matlab. Loolu la tubaab yi di tuddee embargo. Moo di yéen daal nañ leen takk xisaar rek, takkaleen ci benn béréb, du ngeen fa jóge, kenn du ñëw ci yéen, du ngeen ñëw ci kenn. Su ngeen di jaay kenn du jënd, su ngeen di jënd kenn du jaay. Quraysh ne loolu mooy pexe mi. Ñu ne ko nag Banu Hashim ak Banu Matlab dal di bind ab téere. Téere bi baat yaa ngi nii: katabu ala an laa yunkixu ilayhim wala yunkixuhum wala yabicuuhum shay'an wala yabtacuuna wala yabtacuu minhum. Lii la ñu bind ne Banu Hashim daal ak Banu Matlab, kuy wut jabar doo dem ci ñoom, bu ñu wutee ci ñun jabar nan bañ, te ñun waa Màkk yépp nañu ci dëppoo. Suñuy jaay kenn ku dëkk Màkk bu mu jënd, suñuy jënd kenn ku dëkk Màkk bu mu leen jaay. Nga leen di embargo nag. Xam nga léegi waratuñ mën a lekk la ca néegu bu jeexee, dootuñu am fuñ jëndee. Ñu jël téere ba nag dem aj ko ca Kaaba ga, dal di ko fa signé teg ko fa. Léegi nag Ñu ne loolu mooy dëgëral seen position yi, ñoom ñëpp ñoo juboo ci loolu. Mbokk yi ñu déglu, kon dogu ku baax ak ber ko yàgg na. Nit yàgg naa baax ñu beru la. Nit yàgg naa daw jëm ci lu baax itam ñu mbugal la ca, ñu sonal la ca. Ndax bu fekkee sa gëm Yàlla dëgërul rek da nga benn. Loolu nit ci àddina yi war nañ ko dégg ak ñi ci diine yëpp, rawatina ci àddina yi. Ñi ci àddina yi nga xam ne àddina rek moo leen yitteel. Su même bu ñuy def politique fii yaakaar ne kuré bale kat ñoo yore nguur geeg doole ji rek, ñëpp rek bëgg jëm fa. Lu tax? Dañu yaakaar ne fa la àddina sa nekk, fa la alal ja nekk, fa la place ya nekk, ñëpp bëgg jëm fa. Mu mel ni lañ nekkoon kon xam nga ne gëmuñ ko woon, dañ doon ut dara rek. Nit nag bu demee ba ñàkk boppam, bu demee ba amatul personnalité, amatul pas-pas, kooku nit julit bu mel noonu lislaam bëggut ko mel noonu. Lislaam dafay bëgg ay nit yoo xam ne dañu dëggu, dañu am pas-pas. Loo nekk rek nga nekk ca, booy daanu daanu ak moom, booy jóg jóg ak moom. Bu la ca baax fekkee nga jël, bu la ca lu naqari fekkee nga jël. Loolu mooy nit ko am pas-pas. Loolu ni mu baaxee ci diine, noonu la baaxee itam ci yëfu àddina. Nit ko am pas-pas, am personnalité, personnalité boo xam ne kenn du ko jar, kenn du ko jënd. Loolu képp kuy ut àddina war na nekk sa yóbbal, war nga mën a jàngee ci Yonent bi ak sahaaba yi loolu. Waaye képp ku gëm Yàlla war nga mën a jàngee ci loolu. Nga xam ne loo yor it gëmuloo ko, bu leneen ñëwee rek këf la. Loolu jullit bu baax du ñu mel. Banu Hashim ak Banu Mutalib, ndax am du ñoom ñëpp sax ñu ànd ak Yonent bi, waaye nag ñoom it comme kii seen mbokk la, seen xeet la, dañ cay ànd rek. Bu doole ji nekkee ci Quraysh it, lu leen dal na la dal, leen dal ak ñii rek. Noonu la Banu Hashim def ak Banu Mutalib. Quraysh dañ leen di embargo nag, loolu yëpp dañ ko ciy jàngee. Xam nga leçon yi duñ ko nettali rek ca démb mu neex la, waaye dañ koy jéem a dëppaleeg li ngay dund. Xam nga mag loolu ñoo ànd yëpp dañ la koy jàngal. Banu Hashim, Banu Mutalib ber nañ leen, ñu ngi leen embargo, ñu nga dëkk ci Shaabu Abu Talib. Ana kan moo génn ci Banu Mutalib? Xanaa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, moom la ñu tuddee Abu Lahab, moom rek, ndax moom ma nga ànd ak mushrikuuna yi, ma nga ànd ak yéefar yi. Nit nag mbokkam la war a àndal rek, bu ne xeex, bu naqaree mu bokk naqari. Abdul Uzza, Abu Lahab li mu def nii, loolu nit ko baax du ko def. Ndax arab day ñoom sax seen jikko yu rafet balaa lislaam a ñëw xamuñu woon loolu. Arab li mu xamoon démb mooy ñun mbokkam lay àndal rek ak lu métti métti. Ndax képp koo xam ne amuloo mbokk wala àndoog sa mbokk, buñ dalee ci sa kaw yaa ngi mel ni ku jëm ci xare te amuloo ngànnaay. Arab yi wax nañ ko: axaaka axaaka, inna man laa axaa lahu ka saa'in ila alhija bi gayri silaax. Àndal ak sa mbokk, àndal ak sa mbokk. Ku amul mbokk day yaa ngi mel ni ku jëm ci xare amoo ngànnaay. Bu ñu metti na, tar na, sa mbokk rek ay des ci yow, ñëpp dañuy dem bàyyi la. Waaye bu neexee nag ñu bari na danañu ñëw. Xam nga am na koo xam ne bokk pas-pas moo tax mu gën sa mbokk. Arab ba nga koy léeb: wa rubba axin lam talidhu Ummu. Wa rubba axin, bari na doomi ndey joo xam ne bokku leen ndey. Loolu la wolof di wax naan xarit dana gën doomi ndey. Dégg naa sama jaam Maxtaar Sekk am lim ci wax, waaye nag loolu waaqe rek la, xarit dana gën doomi ndey. Ndax bu mettee ba metti ba metti, sa doomi ndey sañ laa mën a bay ngir àddina, ngir leneen, xarit ne du la bay te bokk leen, su boobaa xarit day gën doomi ndey. Kon nag Quraysh, Abu Lahab de moom defut noonu, moom day bàyyi nay mbokkam, xanaa ndax jabaram, xanaa ndax xeram yi, ndax jabaram kat moom Abu Sufyaan ñoo bokk baay wala ndey baay. Kon de loolu moo tax mu ànd ak ñoom. Kon Banu Mutalib ak Banu Hashim yëpp Quraysh dañ leen a ber, embargo leen ba amatuñ li ñuy lekk, te loolu def na leen ko 2 at wala 3 at. Ñu nga dëkk ca quartier boobu ñu naan Shaabu Abu Talib, ñu fa Yonent bi juddoo, nekk ca penku Kaaba ga. Léegi sonn nañ lool, amul lenn la ñuy lekk luy egsi ci Banu Hashim ak Banu Matlab lu mooy ci secret, ci nëbb guddi guddi la am ñenn ñoo xam ne dañuy jël ñam dem yóbbul leen ko, ndax xam ne ñi amatul ñu lekk, ndax kenn jaayatu leen te jënduñ ci kenn. Ñooñu amoon na ci Quraysh ne ñu doon def loolu. Nii la ñu nekkee ba benn bés rek Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di ñaan ñu Yàlla, am na juróom yoo xam ne day sonal nañ ma, juróom yooyu nga xam ne moom laa tuddoon na démb sonal nañ ma. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga mayaat ma juróom yoo xam ne ñooy baax ba wuutul ma ñooñu. Yàlla may ko nag juróom yooyu, juróomi xelal yoo xam ne Al-Busayri wax na ko, te waxoon na la juróom yu bon yooyu. Busayri nee na: fityatun bayyatu ala fi'li xayrin xamida subhu amruhum wal masa. Fityatun bayyatu ala fi'li xayrin, ay ndaw lañ yoo xam ne fanaanoo nañ pexe boo xam ne jàmm la, aw yiw la. Kon juróom yu bon yooyu, Busayri ne: fudiyat xamsatu saxifat bil xamsati in kaana lil kiraami fida. Mbokk yi, digoon naa leen ko, danaa ma sa indi fii insha Allahu na ci waxtaan ak Seydi Lamine ak Babacar ñaa, ma indi leen benn maddkat ñu reprendre Hamziya nga xam ne mooy siratu nabi. Su ko maddee ba ñi nga xam ne madd yi rek leen neex ñu dégg ko, ñu tekki ko, ba ñi nga xam ne tekki ko leen neex ñu dégg ko, ak ñi nga xam ne ñaar yëpp lañ bëgg boole. Kon dig naa leen ko beneen yoon incha Allah, comme nañ ci siira lan dana ñëwi ci waxtaanu suba yi bu ko Yàlla dogale. Wa ala kulli xaal, al-Busayri nee na: fudiyat xamsatu saxifa bil xamsati in kaana lil kiraami fida. Kon Yàlla indil na yonent bi ay ndaw yoo xam ne taxaw nañ ne dañuy dem xotti téere boobu, yàq embargo bi. Ñooñu ñan la? Hisham ibnu Amr ak Zuhayru ibnu Umayyata ibnu Mughirat ak Mut'im ibnu Adi ak Abul Buxtari ibnu Hisham ak Zumaat ibnu al Aswad ibnu Matlab. Ñoom ñëpp ñu daal di daje nag. Bañ dajee, ñu dajee ne ñoom ñëpp guddi daal danañu dem xotti ji téere bi, yàq ko. Ñu ne nañ daje ca xajuun, ca kaw mag, ca tund ba. Ba ñu dajee boo fexe seen pexe, taxaw ne dañuy xotti téere boobu, embargo bi tey lañ koy jeexal. Ba ñu yewoo, Zuhayr ibnu Umayyata ne dem ca Kaaba ga wër ko ba pare, fekk Quraysh ñu ngi toog di am benn jotaay. Mu daal di ne moom Zuhayru: yaa ahla Makka, anaakulu taama wa nalbisu siyaaba wa banu Hashim halka laa yubaacuuna wala yabtaacuun, laa yabiicuuna wala yubaacuun wala yabtaacuun minhum. Wallahi laa aqcudu xatta tushaqa hadihi saxifa alqaati'atu alzaalima, xatta tushaqa hadihi saxifatu alqaati'atu alzaalima. Abu Jahl ne ko: kadabta, wallahi laa tushaq. Zuhayru mooma ko dëgëroon fit la, waaye ku amoon ak dëggu la, waaye ku ñeme wax dëgg la. Zuhayru moo taxaw rek nii dal di ne Zuhayru ibnu Umayyata ibnu Mughirata moo wër Kaaba gi ba pare, Quraysh ngi toog ci wetam di daje. Mu ne: yéen waa Makka, nan ngeen mënee di lekk ñam, di sol ay yére, Banu Hashim ak Banu Matlab di al ko fële, duñ lekk, duñ naan, duñu jaay, duñu jënd? Wallahi duma dootuma toog lu may téere bi dinañ ko xotti, téere bi dog ak bokk tey tooñ. Abu Jahl ne ko: kadabta, wallahi laa tushaq.
Fen la, téere bi desu ko xotti. Zumaatu ibn al Aswad ne bëret ne: anta wallahi akdabu, yow Abu Jahl yaa dàq fen, téere bi dinañ ko dagg. Abul Buxtari dal di jóg ne: sadaqa Zumaatu, gaa ñi wax nañ dëgg, laa narda ma kutiba fiiha, la ñu bind ci téere dog ak bokk boobu bëgguñ ko. Mut'im ibn Adi dal di ne bëret ne: sadaqtuma, yéen ñaar wax ngeen dëgg, wa kadaba man qaala xeyru zalik, ku wax lu duhut li ngeen wax yàq téere embargo bi, kooku fen. Dal di ne: nabra'u ila Allahi minha, ñun dey ñoo ngi dañtalu ci kanam Yàlla ne téere boobu jubóowuñ ci, dañ nañ ci loola. Wa mimma kutiba fiha, ak lépp liñ ci bindoon ci téere bi ñun jubóowuñ ci. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di gërëm ci topp ngeen topp rajo Walfadjri ci waxtu wi, ci waxtaanu suba wi. Di gërëm Oustaz Assane Diouf ci machine bi, di leen gërëm ci déglu gi, di ñeggandiku tuuti ba ca kanam ñu del si ci mottali waxtaan wi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Oustaz Alxasan Diouf, ñu ngi lay gërëm ci ànd ak ñun ak di jottali xibaar bi, di jottali waxtaan wi. Di gërëm itam ñi nga xam ne ñoo tànn rajo Walfadjri di ko déglu. Di leen gërëm ci topp gi ngeen ñu topp ci waxtu wi. Oustaz Assane, wax nga dëgg, su ñu amee maddkat boo xam ne maddam neex na te baat yi dina wér daal, loola neex na nit ñi. Nit ñi bëgg nañ woy, bëgg nañ madd, waaye bëgg nañ ñu tekki ko. Mosoon na am madd yoo xam ne defoon naa ko ku naan Gota Mbeng ak bi Oustaz Abibou Dieng, lu amoon solo la, mosoon na génn ci national yàgg na. Wante gi yoon bëgg naa ko def anam goo xam ne bu ma Yàlla dimbali, dina gën a nekk bu perfectionné bi yi nga xam ne moo raw moo amoon yëpp. Ndax damay bëgg maddkat bi non seulement baat bi neex, waaye muy tudd xaraf yi muy ñëwee ni mu war a ñëwee. Xam naa su fekkoon ni mënoon naa jot ci Babacar Thiam mële ca Passy, moom bu fi dikkoon rek am fi lu mat semaine rek, dinañ bu am si ba jeexu ci daañu ci def lu bare bare bari, mu nekk loo xam ne waxtu wu ne daañ ko mën a teg di ci dellu si, nga xam ne mbir la moo xam ne du màggat. Waxtu woo xamee ne xadis sabaax Oustaz Lamine Niass ñëwul wala man ñëw ma rek, des na ko mën a teg muy dem, ndax day nekk loo xam ne day mën a dëppoo ak jamono ju nekk. Wa ala kulli xaal, mbokk yi, ñu ngi woon ca juróom yi nga xam ne Albusayri nee na woon ñoom la Yàlla jotee juróom ñu bon ña, ñu Aswad ibn Abdi Yaxuus ak yooyu. Ñi leen remplacé mooy ñi ma tudde léegi: Hisham ibn Amr, Zuhayr ibn Umayyata ibn Mughirata, Mutim ibn Adi, Abul Buxtari ibn Hisham, Zamatu ibn al-Aswad ibn al-Matlab. Ba ñu ñëwee nag, mu mel ni makru léegi la. Kii dal di ne: yéen Quraysh, yéen a ngi lekk seen mbokk yi di xiif, wallahi duma toog te xottiwuma ko. Abu Jahl ne ko fen la. Bam ne ko fen nga rek, mu mel ni moom la gaa yi doon xaar. Zumaatu ne ko yaa ko dàq fen. Abul Buxtari ne ko ñun bëgguñ loolu, dinañ ko dindi. Mutim Ibn Adi ne wax ngeen dëgg, ku wax lu dul li ngeen wax kooka moo fen, ñun bëgguñu téere ba, bëgguñ lu fa nekk. Hisham ibn Amr ne dal di wax lu mel noonu. Abu Jahl ne: ah, hada amrun qudiya bil layl tushuwira fihi bi gayri hada al makan. Abu Jahl ne mii mbir day nii, kii wax rek, kii tontu, kii addu, kii addu, mbooloo mi tas. Lii du fii ngeen ko fexe. Lii hada amrun qudiya bi laylin, ci am na guddi gu ngeen toog waxtaan ba fas lile, du fii rek ngeen ko tàmbalee. Kii wax rek, kii tontu, kii tontu, kii tontu, ba muy juróom. Kii daal tushawwira fihi bi gayri hada al makan. Kii daal boo demee seeni borom diisoo nañ ci fu dul fii. Foofu nag ci la Abu Jahl xam ne seen pexe yàqu na. Mutim ibn Adi daal di dem ci téere ba ne da koy xotti. Mu ne waaye nag balaa ñu koy xotti, Biñ dogoo ci lii, dem nañ ba ci yonent bi ne téere bi ñun dañ koy xotti ëllëg, te danañu ko wax Quraysh bañ dégg ko, ñu dem xotti ko. Yonent bi ne loolu day baax na, waaye su ngeen demee da ngeen fekk max ga lekk na ko, téere ba yëpp max ga dana ko lekk, dara du ca des lu may bismika allahumma ja. Loolu rek ngeen fay fekk. Kii nga xam ne moo bindoon téere ba, Ibnu Hisham nee na ci taarixam, mooy Mansour Ibnu Ikrimata. Kooka mooy ki nga xam ne moo bind téere ba. Waaye xam nga lu ko Yàlla fay? Dafa feebar sen, loxo ba daal di wow, fa shullat yaduhu. Lii la Ibnu Hisham wax ci. Kooka mooy ki nga xam ne moo bind téere ba. Waaye xam nga lu ko Yàlla fay? Dafa feebar sen, loxo ba daal di wow, fa shullat yaduhu. Lii la Ibnu Hisham wax ca téereem. Bu fekkee juróom yële Yàlla wuutala woon téere ba ak Abu Jahl ma taxoon ñu bind ko, bind nañ ko te mënu ci dara, waaye fekk nañ max ga lekk ko. Mansuur ibn Ikrimata ma ko bindoon, loxo ba dal di sem, lii la ko Yàlla fay. Loolu la Busiri di wax naan: wa biha axbara nabiyu wa kam axraja xabban lahu lxurubu xiba. Mu ne loolu day la leen yonent bi waxoon. Moom nag alayhi salaatu wassalaam bari na mu wax mbir mu ñëwagut, su mbir ma ñëwee la mu waxoon noona rek lay amee. Wallahu alam. Mbokk yi ñuy déglu tey déglu rajo Walfadjri FM 99, te ngeen di ñu topp ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu nga yootu nag, ñu ngi tàlleeku nag jëm ca Isra wal Mi'raj, yéegu yonent bi ak rañaanam. Rañaan mooy lan? Mooy voyage en nocturne, mooy dox boo xam ne doxub guddi la. Xam nga wolof dafa riche foofu. Am na baat yu bari buñ koy wax, ñuy seet olof wala ñuy seet tubaab, français wala arab, waaye fii moom ci xeetu dox tukki, wolof riche na ci lool. Ki nga xam ne dafa toog ba njël mu dem, wolof danaan dafa njëlu. Waaye ki toog ba njëli suba mu xëy, kooku dañ naan dafa xëy. Ki toog ba mu naaj ba yoreel fees dell, kooku bu xëyee dañ naan dafa jànq. Waaye ki toog ba midi weesu, naaj bu tàng mu dem, dañ naan dafa taañaan. Waaye gannaaw tusubaar képp ku dem dañ naan diw dafa gont. Foofu ba jant suuf wala mi dangaa gont. Su guddee nag ba nit ñi reer ba tëdd, ku dem kooku mooy ko rañaan. Kon wolof moom ci xeetu voyage moom, moom riche na fi, andi na fi ay baat yu bari. Loolu mooy rañaan. Kon rañaan mooy doxab guddi boo xam ne nit ñi tëdd nañ ba sottal te njël jotagul. Mbokk yi ñuy déglu te ànd ak ñun ci siratul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu sabaax, te ngeen ànd ak ñun ci xayaatu sayidina Muhammad, la vie et l'œuvre de sayidina Muhammad, na ngeen xam ne rañaan mi ak yéeg gi ab xew-xew la mu mag, xadasun daxmun wa kabirun jiddan, min akbar al ahdath ad-da'wati al-islamiyya, wa kaana fi sanat 619 miladiya, muwaafiq 8 awaam min bi'satihi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñuy déglu, rañaanu yonent bi ak yéegam gi mu ngi mel ni événement la bu rëy, xew-xew la boo xam ne bu mag la, bokk ci événement yi gën a rëy ci histoire appel à l'islam. Woote bi yonent bi woote jëmee ci l'islam, wooteem bi ay xew-xew yu rëy a ngi ci. Wàccu ko alquran ci la, gàddaay gi ci la, waaye rañaan mi itam ci la. Rañaan mi nag kañ la amoon? 619, bu yonent Yàlla Isa juddoo ba mu am 619 ci at, ci la yonent bi rañaan.
Booba nag fekk na yónni nañ ko ba am 8 at. Yónni nañ ko mu yore mission 8 at door a rañaan, gàddaayagul ba léegi. Kon mën nañu wax ne anna akbar al ahdaas fi daawa al islamiya hiya al bi'sa wal isra wal mi'raj summa al hijra summa al ghazawat. Événement yi gën a rëy ci woote bi yonent bi jëm ci lislaam, mën nga wax ne yii la. Yëpp sax a rëy, waaye yi ci gën a rëy daal mën nga wax ne yii la. Yónni gi ko Yàlla yónnee ak na mu ko yónnee, rañaan bi mu rañaan, diñ ko rañaanee ak niñ ko yéegalee, gàddaay gi ñu ko sant mu gàddaay, ak lii nga xam ne mooy xare yi nga xam ne def na ko ngir fayu ak kawel baatu Yàlla. Mbokk yi ñuy déglu, maa hiya asbaabul israa wal mi'raaj? Mu ngi mel ni sa lisaanul xaal ma may laaj naan ma: Oustaz, waaw, Isra wal Mi'raaj lan moo ko waral? Luy cause bi, luy sabab bi? Xanaa yonent bi jógul jóg rek ni daal di rañaan jëm ca kaw? Xanaa jógul rek jógee Màkk jëm Baytul Maqdis pour lan? Limaasa? Kon fokk war nañ jéem a tontu ci wa limaasa, wala boog ñu tontu ci ma hiya asbaabul isra wal mi'raaj. Ci loolu dina dellu ci ay bindkat yu mag ci diine ji, ku mel ni Cheikh Mutawalli Sha'rawi, ku mel ni Ibnu Hisham, ku mel ni Imaamul Buxaari. Dinaa dellu ci ñoom pour tontu asbaabul isra wal mi'raaj. Ma njëkkee Cheikh Mutawalli Sha'rawi. Wa yaqulu Sha'rawi rahimahullah annahu sallallahu alayhi wa sallam lamma bu'isa bidiinin xaatimin wa bidiinin jaami'in yashmulu zamana wal makaana kullahu, لأن جميع الرسالات التي سبقته كانت محدودة الزمان ومحدودة المكان، ولكن رسالته صلى الله عليه وسلم جاءت عالمية للناس كافة في كل زمان ومكان. واختار الله تعالى لانطلاق هذا الدين أول بيت وضع للناس ليكون هو المكان الذي تنبعث منه الدعوة الجديدة وهي أم القرى. Mbokk yi ñuy déglu, Cheikh Mutawalli Sha'rawi daaw rek la génn àddina, yal na ko Yàlla yërëm. Benn alim bu mag la ci Égypte. Nee na ba Yàlla yónni ci diine joo xam ne day mottali diine yi, ba Yàlla yónnee yonent bi, jox na ko diine juy mottali diine yi, diine ju ñëw gannaawam, waaye jox na ko diine joo xam ne dana généraliser diine yëpp, te it day jëlaale temps yëpp ak lieu yëpp, bépp jamono ak bépp bërëb. Jamono ju nekk l'islam mën na ànd ak moom, bërëb bu nekk l'islam mën na fa nekk, ndax moom projet de société la, waaye diine jaamu Yàlla la, diine juy defar fii la ak yuy defar fële. Mbooleem xeeti mission yi ñu joxoon ay yonent ñu jiitu woon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ci nekk sa mission dañ ko limité ci benn temps, limité ko ci benn bureau. Moussa dañ da ko yónnee ci bani Israël, yonent Yàlla Isa noonu, Ibrahima ñu ne ko yónnee nañ la fii ci Sham, ci Palestine, Loot ñu ne ko ci Sadom, Shuaybu ñu ne ko fële ci Sham, ñële ñu ne ci Yemen, ci Hadramawt, Saalax ñu ne ko demal fële ci Arabie Saoudite. Ku nekk am na fu ñu lay yónni. Kon risalaat yi jiitu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp risalaat la yoo xam ne mahdudatu zamani wa mahdudatu makan. Wante mission Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moom risala aalamiya la. Gis nga loolu ñuy tuddee mondialisation, muy awlamatul umur. Léegi lañ ko wax rek, waaye yónneeku yonent bi moom rek moo nekk mondial. Ku weex ak ku ñuul ak ku xam ak ku xamul ak arab ak ku dul arab ak, risala aalamiya la.
Linnaasi kaafatan, ñëpp nag ñoo ko bokk, waaye ci béréb bu nekk ak ci jamono ju nekk. Yàlla mooy ki nga xam ne moo tànn diine ji di lislaam, mu tànnal ko Makka, muy njël benn néeg bu njëkk a tabax ci kaw suuf ngir jaamu Yàlla. Yàlla tànn Makka moomu ne woote mission bii nga xam ne bu éternel la, du fi jógeeti, fii lay déparé, fi lay tëbee, fii lay jógee. Al makaan alladi tanbaisu minhu daawa al jadida hiya ummul qura. Kon foofu Makka lañ koy wax, mooy ndey ji dëkk. Mbokk yi ñuy déglu, ulama u taarix dañuy wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu sonnee ci woote jëmee ci Yàlla, mu sukkandiku ci Yàlla, woote na, sànni nañ koy xeer, solax ko suuf, génne ko Saqiif, lu ne ñu def ko ko, mu daal di yëkkati ay yoxam nag, day def li ko war ba sottal, door a ñaan ne: allahumma ilayka ashku da'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawani ala nnaas ya arhamar rahimin. Muy dem ba naan: in lam yakun bika alayya gadabun fala ubali. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ ne ko fasda bima tumar, mu woo Quraysh wax ak ñoom, ñu wax ko lile. Mu dem Taayif, ñu dàq ko, xiir gune yaak jigéen ña, xaj yaak dof ya, ñu dàq ko. Ci la nag def li mu war a def yépp. Woo na Quraysh, defante na ak ñoom, woo na Taayif, defante na ak ñoom. Lu ci des, Yàlla yaa ci des. Yàlla, maa ngi tawat ci yow nag doyadik sama kattan ak néew ak samay pexe ak ni ma nit ñi di doyadalee, te defuma dara lu mooy dama ne Yàllaay sama borom, yaa ma yónni. Wante Yàlla, lii yépp nag, bu fekkee daal dëppoo nag sa ngërëm, dëppoowul ak sa mer ak sa sànja, xanaa sa ngërëm, kon lu ma mën a dal ci lii, Yàlla, man faaleetuma. Est-ce que jiwaay ju dëggu, jiwaay ju gëm liñ ko yónni, jiwaay ju mën a jottali, jiwaay ju dëgër fit, du faale ku ko yedd, xanaa na nag Yàlla, in lam yakun alayya gadabun fala ubali, in lam yakun bika alayya gadabun fala ubali. Yàlla, lépp liñ may def bu dëppoo ak yow sa ngërëm rek, faale wu ma liñ may def ak lu metti metti. Kon sas waa ngoog, yéen duwaat yi, sas waa ngoog. Lépp lu ngeen dajee ci daawa ilallah, lépp lu ngeen rencontré ci appel islam, appel à l'islam bi, lu ngeen ci mën rencontré ci ay difficulté, ay obstacle, ay xas, ay ŋaññ, ay yàq, xataa na àgg ci jàppaleen, dugal leen kaso, fekk yéen a ngi woote rek jëmee ci Yàlla. Bu Yàlla gërëmee rek, waru leen a faale. Loolu devise la, yóbbal la bu baax ñeel képp koo wax ne da ngay def daawa ilallahi tabaraka wa taala. Devise baa ngi: allahumma in lam yakun bika alayya gadabun fala ubali. Li may woote jëm ci Yàlla daal, soo ma ci merewut, dëppoowul ak sam sànj, faale wu ma ñeneen ñi. Mbokk yi ñuy déglu, royukaay baa ngoog, yéen ñi woote jëme ci Yàlla, bind baa ngoog, jël leen ko. Ndeke borom bi tabaraka wa taala mu ngi nekk ñun fu mu mën a nekk, loo wax rek dégg na ko, te mu boo ñaanee mu nangul la, boo ko wooyee mu wuyu la. Yàlla ni: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu dacwata daaci ida daani falyastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Waxoon na Yonent bi ne su ma la nit ñi laajee, loolu mooy buñ laajee fu ma ne, fu ma ne, loolu ma ngi jàpp makkaan. Te xam nga ne Yàlla ma arif naa lahu makkaan, Yàlla amul makkaan. Lu ko waral mooy dafa xëjut ci makkaan. Yàlla labal na lépp, ndax lépp rek moom la, te moom rek moo fi nekk, kon amul makkaan. Waaye buñ ma la laajee daal, li xel mën a jàpp nga mën ko wax ak nitu kese mu dégg ko, mooy na nga ko wax ne man ku jege laa ba ku woote mu wuyu la, ku ñaan ma nangul la. Xam nga ku jege ba booy woo mu dégg la, jege na. Moo taxoon Yonent bi alayhi salaatu salaam ba muy sottal ci ñaanam gi rek, Yàlla bëgg a biral ni waa suuf geccal nañ la yow Muhammad te desal la. Mu ne Yàlla di ko bëgg koo xamal ne loolu tekkiwul ne waa asamaan it noonu lañ mel de.
Yàlla ne yonent bi, danaa la wutalal géccal gi la ñuy dëkkee suuf géccal, danaa la ko wutalal tatagal ak ñu di la souhaiter ay bienvenue ci kaw asamaan ya. Gis nga monde bi nit ñi nekk, bu fekkee ñoo la rejeté, ñoo la desal, ñoo la geccal, man Yàlla dinaa la ko wutalal ak tatagal ak ay bienvenue yoo xam ne ma nga jógee ci malawul laala, muy mbooloo ma ca kaw, muy malaaka ya ak arwaaxul anbiya. Kon nag dinaa la wan ci samay kawtéef ak sama kattan, danaa la wan ci samay secret ci kawnu bi, loo xam ne boo ci jógee loola dina la jox kattan loo xam ne da nga mën a continuer ci sa woote jëm ci Yàlla. Mbokk yi ñuy déglu, xanaa ñu dellu di gërëm Oustaz Assane Diouf ci machine bi, yéen ñu gërëm leen ci déglu bi ngeen ñuy déglu, di leen jox daje ëllëg ci àllarba ji incha allahu ci waxtu wi. Su ngeen bëggee xam fan la yonent bi mujj ak ñii ak rañaan mi mu doxee, kon ëllëg ci waxtu wi rek na ngeen ñu déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.